Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Vidéo bi nag dañuy ñëw ci loo xam ne xam naa junjoon nañ ko ci vidéo yële passé, muy li nga xamante ni mooy di naan ndox mu bëri ci jamonoy tàngaay. Loolu bëggoon nañ nga ñëwaat ci, joxe gën ci joxe ay recommandation, parce que loolu dafa nekk loo xam ni lu ama am solo la te sama classe gi yëpp dañ koy négliger. Moo tax ñu bëggoon nga wax ci bu baax pour insister ci wax njariñ yi si am ak ñàkk koo def lor yi ci am, pour nit ñi gën koo mën a gën a jël au sérieux.
Waa hydratation, Pape, mooy koo xam ne dafa manqué ndox. Te manqué ndox baaxul ci santé doomu aadama, ci wér-gu yaramam. Parce que nit dañuy wax ni science day wax ni 60% yëpp ndox la. Li ëpp ci doomu aadama ndox la. Donc kon kooku warut a manqué ndox. Manqué ndox boobu nag mooy indi feebar yu baree bari. Loolu la ñuy wax déshydratation. Bu nit ki nag bu fekkee dafa amee li ñuy wax l'hydratation, nga xamante ne ndox yaram bi manqué na ko, daf koy sentir moom. C'est-à-dire que yaram bi dina la alerter. Dina la wax ne ni man damaa manqué ndox. Xam nga nag yow di nga ko comprendre message bi mu la koy waxee wala déet. Parce que di nga dem sa baat bi di wow, exemple nga mel ni ko mar, wala ngay gaaw a sonn parfois booy dox wala booy def dara di gaaw a sonn, wala sax ngay am constipation serré mën na koy waral, wala sax parfois ngay am ay maux de tête, bopp bi di métti yooyu. Nit ki manqué ndox mën na koy waral. Wala ngay dox mel ni luy miir, di am ay vertige, fekk da nga manqué ndox. Wala ngay saw di tuur ndox muy foncé, muy jaune noonu, yooyu tamit nit ki day manqué ndox. Wala sa yaram bi boo ko dompee nii nga gis muy ras wala yu demee noonu. Am na ñoo xam ne da ngay gis seen tànk yi wala seen yaram bi day ras.
Waaw.
Loolu tamit manqué ndox doo ko dafay indi. Donc gis nga manqué ndox boobu day indi yu baree baree bari. Mais chaque fois rek yaram bi moom mi ngi lay alerter. Donc di naan ndox mu bari nag, day ndox day faj, yàgg nañ ko wax, ndox day faj. Bari na feebar yoo xam ni boo doon naan ndox, ndox kese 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 day wér, yàgg nañ ko wax. Donc moo tax yaram bi ni muy tàngee, booy naan ndox, exemple, gis nga yaram bi ni muy commencé di seddee, parce que ndox mi mooy commencé bari ci yaram. Te loolu buñ la ko misaalee di nga ko war mën a comprendre. Fii safara boo fi gis, ñi nga xam ne ñi ngi ci àll bi, exemple, lakk yi daan am ñun temps bi nekkee booy, exemple, ba léegi sax lakk day am, mais ni ma la ko mën a expliquer, des années ñun yi nekkee booy, des années 70, 80 yooyu, xam nga àll bi néegu ñax la woon, Bëri woon ak néegu ñax yi.
Sécheresse bi bëri woon.
Lakk bu musaan am da ngay gis waa dëkk bi yëpp bu ñu ñëw lu ñuy indi ndox, ndox mooy fay Lakk, comprendre comme que ndox mooy fay lakk nag, noonu la mel tamit ci yaram bi.
lakk.
Yaram bi bu tàngee tamit ndox moo koy fay ci biir. Donc ndox moomu foog nga koy naan quotidiennement, chaque jour. Donc prévention yi ñuy wax, matuwaay yi nit ki di jël, mooy nit ki war nañ naan 2 litre ndox jëm 3 litre ndox chaque jour, bis bu ne, chaque jour. War nga mën a teg 1 litre d'eau, 1 litre 50, 2 litre ba 3 litre nga di ko naan par jour. Lu mu gën a bari nag gën a baax. Donte nag boo naanee ndox mu bari da ngay tuur lu bari, c'est normal, mais naan bu bari amul benn inconvénient. Exemple, day defar yaram.
Ndox lu bëri moo gën.
Moo gën Bañ a naan, waaw.
bañ a naan.
Mi ngi noonu. Léegi bu ko defee nag di naan ndox mu bari tamit da ciy baax. Donc loolu mooy yi nga xamante ni nit ki war na koy def chaque jour. 3 litre ndox war na ko mën di jël par jour. Ok.
D'accord, loolu kon am na solo, professeur, ñu gën ci bàyyi xel. Rawatina nag li tax sax ñu indiwaat ko mooy jamono été lañ nekk.
Été tàngaay.
Jamonoy tàngaay lañ nekk, comme ni ñu ko waxee, tàngaay moom léppay changé. Normes yeeg données yi day changé quoi. Parce que foo doon naan ci seddaay lenn, tàngaay mën na multiplier par trois. Foo doon denc benn affaire moom 2 fan dara du ci sikk, tàngaay 24 heures rek moom commencé am.
Mu yàqu, mu yàqu.
Voilà, comme loolu gën na war a tax nit ñi gën a mën a bàyyi xel loolu. Te li nga wax c'est très important, parce que tam boo xoolee dañ na ndox mooy dund. Xam nga ndox mooy dund. Suñu yaram yi si médecine te ngeen koy wax yéen ci ñuy faj ni 70% suñu yaram ndox la.
Ndox la.
Kon bu manqué rek day poser problème.
Day indi problème.
Waaw, kon loolu xam naa gars yi ñu gën ci bàyyi xel. Di leen jox rendez-vous nag vidéo bii ñëw nga xam dinañ waxtaan ci, day ñëw ba léegi ci fruit de la semaine. Ñu war a ñëw ci tol. Waaw, tol xam naa xam nga ko, professeur.
Xam naa ko bu baax a baax.
Ñuy seetaan xëy na du ñàkk ñoo xam ne xam nañ ko, mais ñun liñ ci xam rek mooy des fois bu ko bëggul saf rek dama ci tol.
Def ko ci dem ci
Voilà, ñu di ko def ci maccaar yi, jigéen ñu wérul ñi di ko macc ndax seen xel yi di tey ak yooyu. Mais war nañoo xam lan la ñuy jëriñ suñu wér-gu-yaram.
Ci wàllu médecine.
Waaw, vidéo bii di ñëw loolu lañ bëgg, professeur, nga wax ñu ko.
D'accord, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Jërëjëf.
Merci.